فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى
Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ku ñëw rek nga partagé live bi biñ leen digoon mu gaaw te tàppate ko. Mi ngoog tombeek ñu dégluwaale suñu xibaar bu am solo bii nii nga xamante ni docteur Ahmad Lo xafidahullah fële di Kuliya Ifriqiya, mooy université bi nga xamante ni léegi état bi daf ko reconnaître. Waaw, ñu déglu cheikh bi ci laaj bi nga xamante ni moom lañ ko laaj ba pare. Laataa loolu, ñi ngi wax mbokk yi, képp koo xamante ni dugg nga rek nga partagé live bi biñ leen digoon, ñu ñëw indi ci ay leeral, mooy ci waajooju nga xamante ni tijaan yi dañ ko jàpp, vidéo ko. Biñ ko vidéo wee, laataa loolu sax dañoo def benn vidéo ñoom di alerter, di wane ne am na koo xamante ni day mbubboo woo Habib Sy, ne moom mooy papaam, mooy doomu Maodo Malick. Maodo Malick, xaw ma Maodo Malick, xaw ma dama juum, mais Baye Abdou, Baye Abdou, Abdou Aziz Sy, ñu koy wax Maam Abdou, mooy doomam boobu noonu rek. Xam naa dinañ leen ko woon après. Léegi waa ji dafa nekk di arnaquer nit ñi ci turu paa bi, ne moom mooy papaam. Léegi ñoom ñu jot ci, biñ ci jotee ñoom ñu yëgle ko ci réseaux sociaux yi, lu toll lu mel ni YouTube moo nekk ni vidéo baa ngi ni. Xam naa léegi mu ñëw.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Xam naa léegi mu ñëw.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi ziyaara bu baax yéen ñu ñuy topp ci Wilane TV, la voix des sages. Bu ngeen gisee photo bi nag, xëy na dina am ci lu seen xel dem, lu mel ni arrivé woon na waa kër Serigne Seydi Ahmed bu Sëñ Babacar Sy Thier ba ñu defoon ci déclaration. Tabaarakallahu, lu mel ni it moo arrivé sunu sëriñ, sunu baay, sunu soppe Cheikh Mouhamadul Habib ibnu Cheikh Alhaaj Abdul Aziz hafidahullah. Kii dafay nekk ko nga xam ne nag mu ngi tudd turu Maodo Nguer, dëkk Far Jag Saw. Maodo Nguer si muy turam, wala boog noonu lañ koy woowee. Waaye nag moom dafay wër di mbubboo turu Cheikh Mouhamadul Habib Sy Dabakh, ne mooy waajuram, te loolu Yàlla dogalu ko. Serigne Mouhamadul Habib, ay doomam bi ma lim mujjee xam ñi ngi biti réew di jàngi, tabaarakallahu, di wattu seen xam-xam, nekkuñu sax Sénégal ni ci nga xam ne ay góor lañu. Kon fa tabaarakallahu, ku xam Serigne Habib it xam ko ci personnalité ak dignité, xam ko it ci doylu, xam ko ci simplicité, xam ko ci effacé wu ci lépp luy niroog bu mbaay.
Mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Nee na Serigne Habib Sy la benn waay bu ñuy wax Maodo Nguer di mbubboo woo ne moom mooy papaam, di wër nag léeg-léeg di takk ay sëy wala di tudd ay doom wala di dóor marto ci turu paa bi, ne moom mooy papaam. Loolu nag vidéo bu gudd la, ku ko bëgg a gis mën nga dem Daaru Sunna TV, sama chaîne YouTube la, def naa ci ay leeral foofu sax. Tey nag waa TikTok dama leen bëgg a baaxee leeral yi nga xamante ni moom laa def ci vidéo bi. Mais laataa loolu, ñu annoncé leen ne docteur Ahmad Lo xafidahullah, kuliye bi nga xamante ni tijji na ko yàgg na sax, mooy université bi. Léegi dañoo reconnaître diplôme yi nga xamante ni moom lañ fay jëlee. État bi mën na fa yebal ay nit, naka noonu tamit mi ngi noonu ak leeral yu bari daal. Léegi nag mu nekk mbégte Donte yëgoon nañ ko, waaye tey la ci docteur Ahmad Lo soog a àddu wax ci. Ñu bëggoon leen tegal audio bi lu gàtt rek, après ñu ñëw ci li tax a jóg live bi. Mi ngoog, ñu déglu ko.
Loolu yi nga wax ne École supérieure africaine d'études islamiques am na ko ci jamono yi wala ci jamono yee, loolu dëgg la. Muy ab liggéey boo xam ne liggéey bu diis la, bu metti la, boo xam ne du mën naa ko doon liggéey, waaye ab commission scientifique boo xam ne ay boroomi xam-xam, ay doctorat ñoo yor dossier boobu di ci liggéey, liggéey boo xam ne 2017 la ba suñ jonni tey ñu door a àgg ci seqi jéego boobu yi. Ñu jot aw këyit wu jógee enseignement supérieur buy wane ne kulliya bi seqi na jéego boo xam ne weesu na agrément provisoire. Loolu nag la ci am solo dëgg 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 mooy du ndax dinañ la yónnee ay étudiants ngay jóge ca ministère wala duñ la ko yónnee, waaye li ci am solo mooy ndaw ñi jàng, diplôme yi ñu fay jëlee, fuñ ko tàllal ci réewum Sénégal, ñu xam ne lii ab diplôme la boo xam ne Sénégal xam na ko. La ci amaat solo mooy ku ko yor te bëgg a delluwaat ci sam réew itam, jàngee fi bëgg a dellu ci sam réew, diplôme la boo xam ne boo ko tàllalee affaire étrangère, légaliser leen ko, loo leen ko, ñu légaliser ko, nga mën ko yóbbu ci sam réew. Loolu mooy li ci ëpp solo. Di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu dolli ñu ba école bi mën a àgg fi nga xam ne foofu la ko ñëpp di xemme, ñi nga xam ne njàngum islam itteel na leen ci Sénégal. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala yóbbu ko fa kawe seen jot ñoom ñëpp. Jubluwaay ba rek nekk ndaw ñi mën a jànge xam-xamu diine ak lu.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu, mu nekk lu am solo nag. Ku ci doon wax noonu mooy docteur Ahmad Lo. Kon mbokk yi, bu ñu ñëwee suñu tomb waxtaan mooy waa ji nga xamante ne day mbubboowoo sëriñ si di door marto. Loolu war nañ cee mën a def ay jàngat ba ñoom sax finalement jàpp nañ ko, gis nañ ko, ndax biñ ci defee benn vidéo ñoom, après par la suite fexe nañ ba gis waa ji mu taxaw di jéggalu. Vidéo baa ngi fii tamit, jot nañ ci, mi ngoog. Xam naa ñu teg vidéo bi nga xamante ni waa ji ci lay jéggaloo. Suñu paree, liñ ci bëgg a def ñu def ko ay leeral.
Waaw, mbokki julli, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Vidéo baa
Yéen ñi ñuy suivre ci àdduna bi yëpp à travers média yi nga xamante ni si ñoom ñoo porté woon lii ñu tax fi daje, muy Aynu Madi TV, tabaarakallahu, ak Wilane TV ak Habiba TV. Ku gis jataay bi, gis Xaaji Ismaila Ba mi nga xamante ni si mooy lépp ci Serigne Habib Sy bu Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh. Foo ko gis, gis Serigne Habib, xam ni li ñu doon ñaan Yàlla, Yàlla defal nañu ko. Yàlla nag, tabaarakallahu, moo bindi jaam yépp, waaye moo ëpp ñëpp yërmande. Ci yërmande Yàlla googu, fa tabaarakallahu, ci la Serigne Habib di dox ak mboole njaboot Seydi Hadj Malick ak jullit yépp rek. Yàllaa ngi dogal dafa am jamono yi passé rek, incha Allahu, yàggul dara, am na benn waay bu ñuy wax Moor, tabaarakallahu, Ngeer, moom moo doon Maodo Ngeer, moom moo doon wër di wax ci turu Serigne Habib ni Serigne Habib mooy woy juram. Fa tabaarakallahu, Yàllaa ngi dogal loolu mu doon def, doonu ko def fa tabaarakallahu ay at. Yàllaa ngi dogal tey ji ci mbaaxu Yàlla ak ndimbalam ak jàppale itam média bi nga xamante ni si moo jël affaire yi tas ko. Yàlla dogal nañu dox ba daje ak moom. Moom it mu nangu, wax dëgg Yàlla, ni moo ko def, nangu ni ay erreur la. Nit nag bu dee def erreur, àdduna yépp yëg ko, bu nangoo erreur boobu, taxaw fas yéene wax ak àdduna, waa àdduna yépp war nañoo déggu ni moom mi nangu na erreur bi mu defoon, mu tuub, jéggalu, sëriñ bi jéggal ko, àdduna bi yépp jéggal ko. Loolu moo waral sunu daje bi ak moom. Fa tabaarakallahu, moom nag la ñuy jox kàddu gi, ndax nettali ci làmmiñu borom li mu waxoon.
Ak li mu defoon lépp duñ ci jaaraat, ñëpp xam nañ ko, ndax waxoon nañ ci média bi mboole li mu doon def. Comme ginnaaw Yàlla dogal na ñu dajawaat tey, nañu ko jox moom mu wax tabaarakallahu li mu doon def yëpp, xamal àdduna itam ni leen erreur la moo taxoon mu doon ko def, waaye moom du doomu Sëriñ Habib, Sëriñ Habib yabalu ko woon fenn. Bu ko defee mu jeex, àdduna yëpp jéggal ko, Yàlla jéggal ko, te Yàlla bu mu ca delloo ci bismillahi rahmaani rahim. Kon ci kaw.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar, di nuyu sëñ Habib Sy bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla guddal fanam, yokk wéram. Di nuyu waa Sénégal gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di indi baatu jéggalu, di jéggalu ñëpp ci li nga xam ne moom moo ñu fi dajale tey, ndax dem naa ba xam ne li ma doon doxee du doxalin boo xam ne doxalin bu rafet la. Fi ñu jot li ñu doon wax ne Pape Habib mooy suñu waajur bi ñu jur, ñoo ngi koy jéggal, doo xam ne jeex na, dootul amati. Waaye man dama ne woon na ma jéggal rek, lu ma daje ci sama dund nag, ma xam ne loolu sama lu ma jëf la ci sama dund, waaye ñemewu ma may dund ba nar a dee te du ma jàkkaarloog moom mu jéggal. Man la Maodo Nguer, dëkk Jaksaaw, maa doon wax ne doomu Pape Habib laa, te li mu doon wax dara amu ci. Maa ko doon def sama coobare bopp. Xam naa njuumte doomu aadama la, waaye xam naa ne dootul amati ci àdduna, incha Allah. Maa ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di jégalu sëriñ bi bu baax a baax. Li ma dese sama dund, sama kanam laay xool, waaye dootuma xool ci sama ginnaaw.
Waaw mbokk yi, kon mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo, nettali ci làmb.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Mu nekk nag loo xamante ni lu yéeme lu ñu war a def taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi ci njëkk moom mooy que ne lii ñaaw na, ñaaw na ci bépp boor. Ki ko doon def ñaaw na, naka noonu tamit ñiy taxawloo ko dugal ko ci internet bi, nga xamante ni internet place la boo xamante ni loo fi sànni mën na dem ay téeméeri at wala at yu yàgg nekk ci. Kii boo déggee turam bi xam ne Maodo Nguer Tijaan la, mi ngoog. Ba pare tam, lan moo tax mu am fitu def loolu? Mooy xam na leen. Kon waxuma waruñu ko yedd, waruñu ko sanctionné, waaye nag jëmmi taf ko ci internet bi, ay doomam ëllëg nar ko gis, ay sëtam, ay soxnaam ak yeneen ak yeneen yi nga xamante moom moo ci mën a aju. Liggéey sax mën na ci bañ a amati liggéey, ndax ku dégg histoire bi rek fekk yow nga bëggoon ko jël liggéey, mën na jafe ci moom ak yeneen i mbir yu mu ko mën a yàqal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon doxalee nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo àndoon ak saxaaba yi, am kenn ku def lenn, bu ñëwee buy dénoncé du tudd turam. Nekk noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon ne liste naafiq yi, te pourtant naafiq yi waxu leen, waxul woon ne diw naafiq la, diw naafiq la, diw naafiq la, waaye kenn dong la dénkoon secret woowu noonu ci saxaaba yi. Kon ñoom su fekkee ne dañ ne diine la ñuy dund ba pare nag seen taalibe di def lii, ñu koy jéebaane devant public. Te beneen bi mooy lii lépp protéger seen intérêt dong moom moo leen ko yóbbee. Te tamit beneen bi mooy xale bi lan moo ko def loolu? Kii li koy def loolu bokk na ci lenn, moom mooy lan? Privilège bi nga xamante ne nit ñi dañ leen ko jox, ñoom sëriñ si teg leen foo xam.